Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox kenn ku nekk cër bi nga yellool, di leen sant, di leen gërëm ci ni ngeen di yande ak rajo Futurs Médias. Xalaas, suñu journal fait divers fii ci RFM, waxtu yu jot na. Di kontaan ci ni ngeen ci yande ak ñun. Nuyu Aliou Ba mi nekk ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, di tax ngeen di mën di suivre Xalaas en direct ci suñu plateforme digitale yépp. Passepartout lay àndal ci Xalaas ajuma bu nekk. Pass, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp Ndiaye, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ziar bu baax.
Ñaanal partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas jàmm, di leen jottali ngërëm li leen waa Sénégal di gërëm. Partenaires yooyu, bu ñu ko waxee, xel day dem ci Optique Vision Plus Sénégal mi nga xam ne bi mu ñëwee ak léegi ci la nit ñi tàggoo ak ay problème wala jaaxle ci wàllu lunette. Optique Vision Plus Sénégal moo indi ay lunettes yu original, ay lunettes yu garantie, ay lunettes yu baax, lunettes yu moderne ak innovation bu mat sëkk, ba noppi nag di ko jaay ci njëg gu yomb lool, ndax ay lunettes vision de près wala vision de loin nga xam ne buñ la mësaan wax prix bi da ngay jàpp sa bopp, ñoom dañ ko indi di ko jaayee 15 000. 15 000 yooyu dañ cee indiwaat beneen réduction, ndax dañu nekk ci promotion fin d'année, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, ay réduction 30 %, 40 % ba ci boutique yëpp, mu di ci showroom bi nekk ci VDN bi. Bu ngeen demee Mbour, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal, ubbi nañ benn Touba, ubbi nañ benn Louga, ubbi nañ benn Saint-Louis ak bi nga xam ne moo nekk Kër Mbay Fall. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Lunette boo bëgg nag, lunette yoo bëgg, cadre lunette yoo bëgg, accessoire lunette yoo bëgg, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi di ngeen ko am. Seen numéro téléphone 33 821 54 57, 77 479 63 38. Promotion bi day wéy kon ba weeru décembre bi yépp. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gam bu yéeme bi di vite fait, maa ngi la doon wax ne dañoo nekk di ñuy waaj a indi kon briquet vite fait. Briquet yi ñëw na, briquet bu garanti la, briquet bu baax la, briquet bu mën a yàgg la, briquet bu wóor la, briquet bu yomb la. Allume gaz vite fait bi nag moom moo gën a garanti ngir di gunge nit ñi ci kër yi ci li ñu bëgg. Am nañu cuuraayu bant buy dàq yoo, am nañu pompe bu aay ci yoo, weñ ak mbóot. Frotté bi nga xam ne moom moo yéem àdduna, mu di frotté vite fait, ñoom ñoo ko fi indi. Crème, pâte dentifrice vite fait, pâte ak brosse à dents vite fait, savon king, aloe vera anti acné, mais également li nga xam ne moo di crème épilatoire. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère indi nañu vite fait bi, marque bi baax te gën te garantie. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Ñu jeexale nag ak téléphone bi lëmbee réew mi jamono ji, le téléphone de l'année. Buñ ko waxee, xel day dem ci Miwan. Miwan, ni ma koy waxee, marque téléphone la boo xamante ne ji ñi bëgg téléphone bu baax, ñi bëgg téléphone bu garanti, ñi bëgg téléphone bu rafet, moom laa leen di conseillé. Boole ceeg njëg gi yomb lool la def. Ñu nekk nag ci promotion ñoom it ci fête fin d'année yi. Téléphone Mion yi, revendeur téléphone bu ngeen dem ci réew mi am na fa. Am na également tablette Mion yoo xamante ne ji Mi Pad bi 60 000 lay jar. Am na beneen bu ñu naan Aerotab, écran bu yaatu lool, caméra 13 mégapixels, boobu 70 000 lay jar. Bu ngeen ci jënd téléphone wala tablette Mion, am ngeen garantie 12 mois, un an ak service après vente bu ñu fi indi ngir ñu leen di toppatool seeni téléphone wala tablette Mion. Pass, ñu dellu ci xalaas yi.
Yes Ndiaye. Am na benn animatrice bu nekk TFM. Nee na daa bëgg ñu affecté ko fii ci xalaas gi. Waaw.
Kan la?
Merry Bey.
Ah, kooku sama rakk la.
Fait divers la.
Déedéet, déedéet.
Merry Bey.
Bàyyi ko ci mbiru digital yeeg internet beeg affaire yooyu rek.
La muy def ci internet bi kat xeetu fait divers
Waaw, déet, mais léeg-léeg mu génne ci loo xam ne du fait divers.
Ñun la ñuy Moom ak bale.
Moom li xew ci internet bi.
Mook bale.
Waaw.
Ñun la ñuy jéem a toppandoo. Merry Bey nag woo na ma démb, nee na bu ko bale yëg daa bëgg jógee di ci xew internet ñëw xalaas, ndax xam na ne xalaas moo koy toj.
Booy ñi ñuy toppandoo ci réew mi bëri na de.
Du jeex, dégg nga, nee naa ko wax le directeur.
Moom na ñëw.
Su ko defee ñu bindal la kii.
Na ñëw moom saa yëpp ñu ngi ciy pexe ngir dàq Aba. Dañoo amul lu ko remplacer rek, mais comme li ko remplacer taxaw na kay.
Ñu koy nuyu bu baax a baax Merry Bey.
Dañoo sonn ci nelu fajar yi.
Ah, baax na. Ndiaye. Tey ñetti confidence la jàmm yoo xamante ni benn bu nekk bokkul ak sa morom. Mais benn bu nekk aussi sujet la yoo xamante ni Ndiaye, ah, ki ci njëkk maanaam jël jigéen may ko ku mu bëggul, mu ne bëgguma, nga defi pexe ba may ko ko, soit nga forcer ko wala nga sëriñtu ko ba may ko ko.
Baa nga chantage ko.
Waaw. Mu dugg ca am ci ay doom, terewul ba tey bëggul ko muy sëyal.
Xam nga loolu boo ko waxee, nit ñi dañuy jaaxle, dañ naan la way nit jigéen ku mu bëggul lu muy xoole ba fay am ay doom.
Waaw.
Waaw, mais non Ndiaye.
Xam nga loolu, mais pourtant lu mën a nekk la.
Non, luy nekk la sax.
Lu mën a nekk la.
Dam lay wax. Xam nga souvent am na ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy parce que seen parents ñoo ko forcé. Am ñoo xam dañuy dugg ci sëy parce que xëy na seen situation wu kër demeewul noonu.
Ñuy wut fu ñu làqu ji.
Ñu wut fu ñu làqatu. Am ñoo xam dañ ciy dugg parce que dañ leen a njabar.
Waaw, loolu it am na.
Xam naa nag yu bëri nga commencé toj, ndax li ñuy sulli ci armée Pikine yi fan yii, liggéey yu bëree ngi toj Njaay. Léegi sentir yenn saa yi da nga dox ba caagar nga oyof tool, fekk sa tur rocceeku na bu yàgg. Ay
Am na ko ma gis mu ne moom li ko jaaxal mooy biñ ko sulee ñëpp a jaaxle ci réew mi.
Léegi ñi ko fa def ñan la?
Waaw, loolu mooy cas bi nag.
Loolu nag mooy question bi. Ñi jaaxle ñoo ko fay def. Njaay, Sénégal fu ñu toogee naan la non man ah waa mais ni mu demee ni fekk na xool ka koy wax moo dem suul ko fa ñëwaat toog.
Ci Yàlla.
Réew mi bëggante wuñu de. Man lii ma gis yi fekkee ay liggéey pour ay baare ay nit ak def lu bon la. Njaay, réew mi bëggante wuñu, nañ xoolaat suñu bopp.
Non, liggéey bu dem ci armeel moom mënut a doon lu baax.
Li ñu dal lépp ñoo ko teg suñu bopp. Waaye nag dégg naa ci nag ku doon joxe exemple naan daa am ñoo xam dañuy jël tournevis di natt bopp néew yi di ko fëgg ba daj kii bi. Njaay, bàmmeel daa xóot, tournevis mënoo ko daaj ba mu egg ci biir. Bay bay toj kii.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Tamit bu ñuy expliquer nañu wax logique tamit.
Daanaa dañuy wax dëgg kay.
Waaw, c'est pas logique.
Loolu moom mënut a nekk. Waaw, loolu moom.
Tournevis mënoo toog di ko tiim ci bàmmeel di ko kii ba jot bopp néew ba.
Waay.
En tout cas nañuy rafetal Njaay, dund gi jeex na pare. Kii nag jigéen la. Bi muy am 17 ans lañ ko proposé jëkkër, moom mu ne bëggul. Mais fi mu nekk nii di nga ko dégg mu wax ak boppam. Bëgguma ko, dama koo bañ. Te ka ma bëgg maa ngi nekk ak moom ba léegi. Loolay coole nag.
Tey paas yow looy andi nii ci àjjuma ji yow tamit dëgg.
Ah,
Moom femme bi moo wax loolu.
moo waxal boppam.
Mu ne bi muy am 17 ans lañ ko may.
Waaw,
Dañ ko forcer sëy bi, mais moom bëggul woon.
bëggul.
Ma nga ci sëy ba ba léegi.
Waaw, ñaari doom.
Am na cay doom, ñaari doom.
Waaw,
Ma ngi ci sëy bi, waaye terewul mi ngi ak moom ki mu bëggoon ba léegi.
ba léegi. Te nee na nag lii bu dakkul dina def lu mu bëggul def, maanaam dina dem jox boppam kële.
Ah, kon joxu ko boppam.
Déet, nee na daal ñu ngi déggante, gise nañ benn yoon. Waaye daal nee na daal bu ko waa ji bàyyiwul, te moom waa ji wax na ko ba sonn ne ko bëgguma la. Ñoom ñaar dëkkuñu, te waa ji saa yi ko woowee téléphone neen day yàkkamti mu coupé, defalu ko dara, du ko tànqal ndox, du ko defal dara, waaye daal waa ji bàyyiwul.
Mais Sénégal ngay gis paas góor gu sonn ci takk jéen jigéen pour une seule raison: daf maa jig.
Wax nga dëgg.
Dañuy fàtte mbëggeel, fàtte jaamu Yàlla, fàtte taar, fàtte avenir u jigéen, fàtte bien-être ku jigéen ki. Benn raison rek la ñuy avancer, mooy daf maa jig.
Dama kaa xool jël ma seen wërsëg ànd na.
Waaw, daf maa jig.
Maa dégg dëgg Njaay.
Ñu déglu femme bi.
Déglu.
Man dama nekk xale am 17 ans, ñu bëgg ma may bañ ba sonn, ñu ma carrément di nga dem. Ma wax ak sama yaay, sama yaay ne ma di nga dem. Par la suite gannaaw ko ñuy wax ba ma nangu. Instant bi maa ngi sëy, am na ak moom ñaari doom, te ki may sëy ak sama mbokk la, parce que yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Instant bi am naa ñaari doom. Ki ma bëggante loon nag instant bi dafa ñëw, te man sama àdduna kooku rek laa si bëgg. Xaw ma nag nu fay demee. Instant bi man ak moom ñi ngi génn, te maa ngi sëy sama sëy, te sama jëkkër bëgguma ko sax xool ak bët, bëgguma ko gis. Si laay dox di dox ba benn jour am benn sëriñ koo xam ne sama xarit la, si la ma wax carrément ne ma yow kat est-ce que xam nga leen? Ma ne ko mooy lan? Mu ne ma yow dañ laa liggéey. Ma ne ko ah, man de sëy bi ni mu demee xamoon naa ne xel lii du ak neen. Si la ne ma dañ laa liggéey de, te liggéey bi instant am na yu bari yoo xamante ni commencé naa ko toj, moo tax sa xel mi commencé di génn. Waaw, man ti ma gëm loolu, mu may defal ay sangat, may sangu. Léegi man kooku maay génn ak moom, ñu dem ba benn instant ma demaat si beneen mara mu may listixaara. Mu ne ma carrément yow sa digganteeg waa ji xëccoo bu bari woon na de, mais ah gañe nga la, ndax instant bi daf laa liggéey ba mënatoo buuse. Na nga toog nga muñ nag, nga jàpp sa njaamu, ndax place bu baax la. Te man bëgguma ko, bëgguma ko daal, duma ko tànqal ndox mu sang, duma ko defal dara, bëgguma ko. Su ma tëdd ak moom sax sama xel mi sax du nekk ci moom, duma ko lijjanti su ñëwee. Su may woo téléphone duma yàkkamti lu dul mu pare, ndax dama ko bañ, bëgguma ko sax gis. Te instant bi am na ñaari doom, mais instant bi liggéey bi toj na, bëgguma koo gis, taxaw ma nu may def. Ma sañoon rek ku ma ki jàppale laa bëgg, ndax kii rek laa bëgg, sama àdduna bi yépp moom rek laa bëgg. Te instant bi sama xel mi may def loolu ñaaw, te bëgguma koo def. Te instant bi bëgguma lu dul dem ànd ak jooju, te maa ngi ci buumu sëy. May ñaan daal lu ngeen ma siy xelal, ndax sonn naa, sama xel tëju, mënatuma lekk, mënatuma naan, damay xalaat lu nekk, maa ngi koy xalaat, façon xalaat bu ñaaw bu nekk dama koy xalaat, ndax man bëgguma ko, Bëgguma ko tey, bëgguma ko ma sañoon jóge fii. Ku ma dimbali nag laa bëgg ngir Yàlla war a suuli, ndax sonn naa fi torop. Dara gënul metti sëy ak koo bëggut, mais dara jaru fi li nit soo ko bëggee te bëggu la, bàyyi ko mu dem, jaru nga di ko liggéey bay sëy ak moom yàq àddunaam ni te bëgguma fi dara fi may sëy, dara bëgguma ko fi. Commencement bi waxoon naa ko newoon naa ko man bëgguma la, ñu def tànk def suuf, ma ne ko bëgguma la carrément, waxoon naa ko. Mais gannaaw gi ci laa nangu nangu bu gaaw. Man na sama xel ñaawoon na, mais xam nga rek mooy loolu. Ki may bëggante nag, man ak moom ñi ngi déggante de, mais gisante wuñu, wala boog benn yoon lañu gisante boobu te lu ci ëpp téléphone rek lañuy déggante. Ba tey nag lu ñaawle nag nekkul ne dama koy fexe wala dara, mais comme sama xel daf may jox pour ma dem njaalo ak kooku te bëgguma def loo xamante ne neexul Yàlla.
Dégg nga ko, Ndiaye.
Alhamdulilah ba fi mu nekk nii defagu ko.
Waaw.
Mais tooñ nañ ko nag. Tooñ nañ ko quand même.
Bu baax. Ndiaye, ñi ñu tooñ ci réew mi ci jigéen ñi bari nañ de.
Mais beneen bi topp sax mooy gis nga waxuma nit góor de, mais nit ci boppam sax. Bu la nit ne jàkk ne la bëgguma la.
Bàyyil.
Boo dee liggéey ci entreprise, sa patron ne la soxlawuma la fi.
Bàyyil.
Defatoo fa dara. Ngay bëgg a takk jigéen, mu ne la bëgguma la.
Bàyyil.
Defatoo fa dara. Nga nekk jigéen bëgg sa góor, ku góor ki ne la bëgguma la.
Bàyyil.
Bàyyi la, parce que lii rek lay jur. Te xam nga beneen inconvénient bi mooy xëy na Yàlla mooy baaxal doomu aadama de. Mais jafe na lool jigéen sëy kum bëggul am fa doom yu baax.
Dégg naa dëgg, Ndiaye. Am na beneen. Xam nga muy lan? D'habitude di nga sedd ñu naan kii yaayam da koo bañ wala papaam da koo bañ. Yenn saa yi gis nga boo amee doom ci genre sëy yi nga xam bëggoo sa jëkkër, day répercuté ba ci say doom.
Xanaa Yàlla sàmm, parce que aussi ku jigéen ki bu fekkente ne maanaam lu ko dugal ca sëy ba dañ koo mën. Maanaam dañ koo liggéey genre mel noonu. Boobaa nag Yàlla mooy intervenir. Waaye Yàlla mooy intervenir, ndax ki xam ne li mu def moom tayu ko. Yàlla yor yëpp de, waaye foofu moom Yàlla mooy intervenir. Mais nañuy moytu yenn yi. Ñu dem ci beneen confidence bi.
Wala nga xëy rey sa jëkkër fii, ñu tëj la ci kaso.
Ëpp naa wax, déedéet, loolu moom.
Ndiaye, xalaas bi man dama cee bëgg solution, parce que déjà man waa ji di waxoon damaa kontaan ci moom. Waaw, mais nag solution bi nag aussi, bëgg naa juriste yi wala ñu ne ci yoon, ñu jéem ñee xoolal lii nuñ ci mën a def, parce que waa ji bitim réew la nekk, mais bi muy toll ci ay 20 ans moom, mi ngi nekkoon Thiès. Bi mu amee 20 ans, ñu affecté papaam Dakar, mu ànd ak papa ji ñëw. Mais boobu nag amoon na benn xale bu jigéen bu mu nekkaloon ca jamono yooyu noonu. Après xëy na bàyyi na ko ëmb, mais xamu ko. Parce que comme ci année 2000 la amuloon ay téléphone, réseaux sociaux et tout. Waa ji ñëw Dakar, après jóge fi dem bitim réew. Instant bii ni moom ëppal nag ay 40 ans moom. Ba benn moment nag mu dajeek ndaw si ci réseaux sociaux yi, Facebook. Ñu retrouvé waat, waxtaanaat ko, xamal ko ne ko man ak yow dañoo seq doom ba am na lu toll ak 20 ans ba ma ngi université.
Femme bi ma ko wax.
Waaw. Léegi nag waa ji dafa bëgg rattrapé wu lu mu passé yëpp. Moom jéemu caa bañ, jéemu caa ADN bañ ko wanee photo xale bi daan kii sama doom la.
Ndeysaan.
Léegi nag dafa bëgg rattrapé wu, mi ngi koy toppatoo fi mu nekk, mais du ko bëgg yóbbu bitim réew. Léegi le problème mooy ba pare dafa bëgg jël santam moom dugalaat ko ci kayitu xale bi, ndax yaay ji bi mu koy déclaré santam la ko jox. Léegi day xalaat ne bu ko ci dugalee, diplôme yi ndaw si jot am yëpp, est-ce que du yàqu?
Nga jaar ci yoon bi rek.
Loolu mën na nekk, Njaay.
Mën nga.
Genre fekkee nañ Jaañ la amoon. Ñu mu am diplôme yoo xam ne diw Jaañ la.
Waaw.
Papa ji ñëw santam Jóob. Mën na jël Jóob dugal ko te diplôme yi du kii.
Effectivement.
Njaay la foog nga xam yoon bi.
Non, même boo demee ministère de l'Intérieur.
Waaw.
Fi ñuy déposer courrier commun yi.
Waaw.
Daf nañ fa liste boo xamante ne ji boo bëggee annuler sa carte d'identité, annuler sa c'est-à-dire yi ngay yoon prévoir na lépp.
Ci lii.
Waaw, bu amee indi preuve yuy wane ne booy bi santul nii nee la sant. Dem ci yoon ñu changé jox ko santam normal. Parce que xam nga affaire héritage yëpp mooy tax dañ koy bàyyi xel. Fu mu jaaroon am carte d'identité mën na faa jaar am bu bees, fu mu jaaroon am bac mën na faa jaaraat ñu joxaat ko, fu mu jaaroon am yëpp ma men c'est que nag yoon bu gudd la. Mais mën na nekk.
Yaay, loolu balaa muy am, yaakaar naa ni ndaw si sax dina nekk maam de.
Mais
yow waa 2004 seen ay diplôme jotaguñ ko. Ñooñu ñu ngi kaas pareeguñu kii bu jaaree foofu Njaay dina nekk maam de te du ko jot.
Waaw, mais non.
Léegi nag ki fi jaaroon Njaay te doomam doon ko wër, mu woote ne moom la ba di laaj doom ja paas. Xool fekku la fi.
Kay.
Naan na ko doom jox paas pour moom mu ñëw.
Mu ñëw, Waaw.
te day tas sëyam. Kooku na déglu xalaas bi.
Jox ñu.
Déglu.
Boobu maa ngi nekkoon jeune, je venais juste d'avoir la majorité, parce que boobu je venais juste d'avoir quoi, 20 ans. Donc bi ñuy affecté pa bi, on l'a affecté à Dakar. Bon, xam nga rek, boo nekkee xale da ngay topp njaboot gi. Boobu ñu dem Dakar, mais boobu j'étais pas responsable de tout ce qui se passe dans ma vie, tu sais. Boobu maa ngi woon sous la couverture des parents ba Yàlla ni muy def, xam nga, on a évolué ba ñu fay jógee ñëw ci kaw bi. Mais après les années sont passées, xam nga rek, xale moom da ngay dund, da ngay am yoo xam da nga koy jàpp. Boobu bi may nekk xale nag, dafa amoon benn xale bu jigéen boo xamante ni on avait vécu des relations boo xamante ni ça m'a toujours marqué. Et bon, par la suite dafa fekk ni relation boobu après man, c'est par la suite de cela que on a quitté Thiès pour habiter à Dakar. Donc vu que à l'époque il y avait pas les réseaux sociaux, il y avait pas les téléphones, parce que boobu ay jamono yi télécentre moo amoon. Donc da ngay fàtte quoi, da ngay nekk ci leneen. Bon, ba àdduna dox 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 ba ni ma dajante waateeg xale bu jigéen boobu ci biir internet bi, ci Facebook, via Facebook. Yàlla def nag ñu waxtaan, xamante, retrouver waat. Mais elle m'a fait comprendre que on a eu un enfant. Xale bi tey, alhamdulilah rabbil alamin, elle est à l'université, mi ngi jàng, elle a eu son bac. Xam nga, franchement, ku ko gis rek di nga ko bëggal sa bopp. Bon, ba on s'est je me suis retrouvé avec ma fille, xam nga, lépp mi ngi nice. Mais man suma problème mooy que comme boobu, quand on l'a déclaré, on n'avait pas mis mon nom de famille ci ay kayitam. Te vu que ni elle a eu des diplômes, elle a eu une cursus scolaire boo xamante ne ba ni may wax ak yow tey laa ko mujjee yónnee pour mujjee ma def ay démarches pour benn université bu nekk fii nii, parce que dama bëgg mu ñëw fii, incha Allahu rabi. Léegi man dama bëggoon a xam ndax est-ce qu'il y a moyen que tey jii nii man sama sant mu dugg ci biir santam, ci biir turam, parce que ça c'est quelque chose boo xamante ni, parce que Yàlla dafa def que ni dama doon jàpp que ni man musuma am doom. Yàlla def que ni ma dem ba samay 40 ans, Yàlla woon man que ni j'ai une fille boo xamante ni elle a plus de 20 ans. Yàlla mi ngi def, maa ngi déggante ak moom, ñu ngi jokkoo ba alhamdulilah. Mais man daal sama souhait mooy que tey ni mu mën a def ba sama doom mu jël suma sant. Bu fekkee y a des brèches yoo xamante ni là-bas au niveau de l'administration, bu fekkee que ni yéen ñi nga xamante ni yéen ci nekk, des fois yéen ay mën a waxtaan ak ñenn ñi, bu fekkee y a une possibilité, man daal loolu moo nekk suma quiétude quoi, parce que doom dafa sax ci xol. Te comme Yàlla dafa def que ñi ngi nekk fii, ñi ngi liggéey, xam nga, alhamdulilah rabbi alamin, ëllëg bëgg nañ lépp loo xamante ni ñu ngi koy am, suñu doom moo koy mën a moom, parce que ñun tamit dafa am loo xamante ni ay valeurs yooyu la ñu am quoi. Dañ ni jigéen kese mu mën a wax kan mooy bàyyi doomam. Xale bi mu juddoo, man gisuma, xaw ma fan la may wëree. Ñu jël santu yaayam moom, sama ex bi, ñu jël santu yaayam, ñu jox ko sama doom bi. Boo nangu lan ngay def pour yow, damay am le temps pour nekk naan damay def ay test ADN ak wala test ADN. Yàlla moo gën a gaaw bu nit. Yàlla noppi na dem tey doog a ñëw. Bëgguma ay diplôme mu yàqu ndax su ma sant, parce que tey jii su ma sant mu dugg ci, mu dugg ci, Yàlla xam na ni que ni sama doom la. Mais xam nga, ëllëg on vit dans un monde administratif maintenant. Ëllëg nit ki di nga xalaat dee, di nga fi, di nga xalaat bàyyi fii, parce que nu mu métti métti, ay góor Yàlla lañ ko, dañ koy lijjanti. Nu mu métti métti, bëgg nañ fi bàyyi dara, xam nga, pour bàyyi ko fi njaboot gi. Mais ëllëg bu ñu fi Yàlla namoon a jëlee, am na loo xamante ni bëgg nañ ko fi bàyyi suñu njaboot. Et comme loi xamul nit, këyit la xam. Tey ji ëllëg am na loo xamante ni mën nañ ko fi bind bàyyi ko, mais bon, comme ay testament. Mais bëgg naa daal suma doom mu bot suma sant quoi. Xaw ma ndax yaa ngi dégg fi may wax.
Dégg nga Ndiaye. Lii nag ñun ñëpp war nañ ci jàngee, Ndiaye.
Waaw.
Waaw, ñëpp war nañ ci jàngee.
Noonu la paas. Yàlla moo sàkk doomu aadama boole kook njuumte. Waaye li gën a baax ci nit ku juum mooy boo xamee ne juum nga, nga nangu ko. Góorgóorlu ci lu far njuumte li.
Waaw.
Comprendre nga. Ñi nekk ci situation bii nañu déglu waa ji def ne moom.